Loolu ñu ngi leen koy yeggee. La ca des nag, sëriñ bi nag kàddoom du gudd, dafay ñëw ndokkelanteeg ña ca des, ndax ci cérémonie bi gaa barewoon na ci ay soxna yoo xamante ne dañoo nekkoon ci wàllu berndeel bi, ci waañ yi, ba ci ñu bare jotuñu woon a gisee ak sëriñ bi. Loolu moo taxoon mu xalaat ne dana war a dellusiwaat ñaananteeg mbooloo mi. Lu dul loolu, ñun dañ ko newoon comme gis nañu yaram bi nu mu coono bi, voyage bi, ndax jaarul par avion, étape la def ngir mën a ñëw fekkee gàmmu Kees ci ñaan ba nga xamante ne président Abdoulaye Sambou ñaan na ko sëriñ bi ne ko: ah, toog naa ay at gàmmu ma, waaye ba tey bëggoon naa nga gën a teg sa bët ci lépp loo xamante ni ñun doon nañ ko sàkku ci yow ci wàllu ñaan. Waaye Yàlla dogal ñaan bi saa su nekk rek muy gën a fës, muy gën a nangu, waaye bëgg nañu ko yegg si waatu yokkal ñu, ndax boo ñu yokkalee rek ñu gën a yegg ba ñu jëm. Loolu moo taxoon sëriñ bi dogu ne démb mu nga jógee ubbi benn jumaa ca Jeboon, départ bi ñoo ne 17 heures war a ñëw Kees. Mu nekk lu yéeme ci ñun ñëpp. Kenn ci ñun amul ku xalaatoon ne sëriñ bi dana mën a def voyage boobu, waaye Yàlla bi dara teewul kattan ko ba mu mën a yegg si Kaolack, noppaliku foofu. Tey muy ñëw toog, ñu yaakaaroon ne bu ñëwee def ñaan ba pare dañ ko war a bàyyi mu dem noppaliku, ndax bu ñu xëyee suba mu mën a recevoir lu bëri ci taalibe yi. Waaye ba tey mu ne dinaa dellu, ndax jigéen ñu daayira yi ñu ci bëri gisee ma ak ñoom, te amaana ëllëg du ñu mën a am jot war a yegg si fii. Dinaa dem rek nuyanteeg mbooloo ñi nga xamante ne jot ñoo na ñëw, ndax at ba at lu yàgg lay doon. Donc loolu moo tax loolu yëpp waree xërëm ak cofeelam ci taalibe yi. Donc ne Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Donc ñu taataan ay kàddoom, du gudd, après mu ñaanal ko ñi bàyyi ko mu dem yeewee ko, incha Allah, dem noppali. Tafadal mashkura Cheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على الذي بعث رحمة للعالمين، محمد المبعوث إلى كافة الثقلين، وعلى آله الهاديين المهديين وأصحابه الذين شادوا الدين والتابعين تابعهم بإحسان إلى يوم الحساب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
والله فيما كنت كنت حيران ولا أدري من أين أبدأ كلامي. هل أبدأ بطلاب نجوم النبلاء؟ والله لا أحفادي، فتبارك الله ما شاء الله، ما إذا حرك أحد منكم ولمس في القبطي لا بد أن أتحرك للفرح والسرور والله وتفكر وعميق. ثم أتوجه إلى النساء. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
الذين يقولون نحن الجمعة الموالد بدعة، ولو نظرت هؤلاء النساء جلسنا هادئا مطمئنا لا ترفعن أي شيء من أصواتهن.
Mu ne mbir yëpp a ngi gaar ci moom, xamul fa mu war a tàmbalee ay waxam, ndax mu tàmbalee ko ci sët sëtaatam yi, ci kaddu yi nga xamante ni léeg-léeg bu ñu yëkkatee kaddu, xolam fees lool ci mbégte, mu mel ni dañoo dugal seeni loxo ci ay poqotaanam di ko ñaramtaan. Waaye bu gestoo ndeyjooram mu xool soxna yi yaa ngi yëg seen taxawaay ak seen gëm-gëm ak seen pas-pas bu yaatu bi, xamul fan la war a tàmbalee ngir wax, ngir wane ba tey rek mbégteem ci mbooloo mu yànj mi nga xamante ne mu taaru bi nga xamante ne ñëpp a ngi ci tey keppaar bi.
Walla.
Ba tey mu yokku ci ne boo xoolee taar bi ak li nga xamante ne Yàlla dogal na ñëpp daje fi, ñëpp saafante, ñëpp bég, bu xalaatee ñi nga xamante ne dañuy wax naan mbiru gàmmu bidaa la, mu nekk lu yéeme lool ci xel, ndax xel mën na koo mën a nangu.
Ñu ñaax rek ñu gën a téye, gën a fas suñu ndigg lool, taxaw ci taxawaay yu ni mel, ndax bu ñu góorgóorloo rek, lépp lu jafe rek Yàlla daal di koy yombal ci kattanam. Bu ñu tàppoo, déggante, organisé ñu mel ñi dañuy ñaax ci diine, di ñu yedd ci diine, lépp lu jafe rek Yàlla daal di koy yombal ci maninam, incha Allah.
Tate ere tate mani on lisaafu ni duwowu nte kane mi tomi tunu ma tora kayre. Sambu, wallahi najahta, fuzta, wal imam a'imma haula'i najahu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu aam wa antum bi khair.
Mu ne du guddal kàddoom, fii rek la mën a yem ci ñun, waaye mu ngi wax naan président Sambou, bu doon examen gagné nga, mucc nga, rawatina taxawaay imaam yi nga xamante ne ñoo la boot, tongum la, di la guider, di la niit fa nga war a teg sa tànk ak fa nga war a teg sa tànk ci lépp lu aju ci guddi gi. Mu ne ñoom itam tey am nañu ndam, ñoom imaam yi nga xamante ne ñoo la niit, nga am yoon booy teg sa tànk, lépp foo mën a dugg rek Yàlla def ci barke ba nga mën a réaliser lu mel nii. Mu ne gàcce ngalaama, mu ngi lay sant di la ndokkeel bu baax, yaak imaam yi ànd ak yow ci taxawaay bi.
Enen to le bu ko nya Mboro na sanke nya tati na nyolom manje na manje ba ko ni dikanya nam, tabarakallah, masha Allah. Mo kam mi jaat mi jiba yitu turin famille be ka sanke tan be ka sanke wa wana wono mi mami bajo ko bajo bajo.
Masha Allah.
Mu ne waaye teg ci mu ngi gërëm, ndokkeel, sant bu baax ñi jóge Mboro ci délégation parrain bi nga xamante ne mooy Diédhiou, Ousmane Diédhiou. Mu ne rawatina doomam bi nga xamante ne ci kaddu yu mag yu sell yi nga xamante ne wax na ko. Donc bu waxee lu ni mel te loolu doon wër, mu ne moom ban kaddu la war a am bu mu war a wax, mbégte rek la ci am ci ñaan boobu nga xamante ne mbokk mi ñaan na ko ci wàllu mu ñaanal leen waa Mboro, ñoom itam seen daayira daal di taxaw ba bu ëllëgee bu ñu organisé mu mën leen a fekk ca Mboro, ñaanal leen ni mu defee nii ci Kees, incha Allah.
Usman to man jamre safi fanfan borlo ana man wa wata propagande ta pro kabiya wala propagande ware kan wan man ya wa jake wa bukana je bi ni kun man buka ko di ben.
Mu ne Ousmane turandoo, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di la sant, di bëgg ci sa taxawaay, di la gën a soññiwaat rek nga gën a fas sa ndigg, gën a taxaw ci taxawaay mel nii. Ñi de la ci sant moom mooy ngën a dina ñeer. Mu ngi lay sant bu baax, di rafetlu sa taxawaay, waaye di la ci ñaanal Yàlla saa su nekk rek Yàlla barkeel sa taxawaay ci njaboot bi.
مثل هذا فليعمل العاملون. Borokaw be boko buka kammi bari ko ku ko ya tano sa nyas man ko borok man ko ni.
Ndax lu ni mel bu ko waaye di taxaw di ko def, dana jaadu ñu di ko fësal, di ko wax, ndax ñi bëgg naa ko daal di taxaw rek daal di jëfe lu ni mel, mu daal di nekk mbégte, daal di nekk taranga, daal di nekk ngëneel di ñeel askan wi.
Wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al-ithmi wal udwan.
Mu nekk ndimbal boo xamante ne Borom bi subhaanahu wa taala da ciy ñaax Ibnu aadama, jaam yi, ne leen na ngeen dimbaleeku ci ànd ak ragal Borom bi subhaanahu wa taala, waaye di dàq lépp loo xamante ne lu safaanoo ragal Borom bi subhaanahu wa taala ci lu jëm ci ay bàkkaar ak tongoo ki noonu. Loolu gënul, waaye nañuy dimbalante ci ragal Borom bi subhaanahu wa taala tappoo, loolu moo gën ci ñun.
Sofor nji jamor nji kobor. Nji sofor nji jamor nji kobor.
Mu ne nañu bëggante, jàppalante, waaye tamit ñi cëralante suñu biir.
Ndax na Rasulullah ne dana bi yo kuyne nek sallallahu alayhi wa sallam mi yo ji sofor nji kotor ji kan kom ana kon wallahi tano sana no sana baje ma teñe di ni yo kuyne nek jaw ji rofor ma ko jirambe on man ko ji wala ji kanol sumu wala man kanya jaat wala ko jawa ya wala na ga kes.
Mu ne ñu ngi ñaax rek ñi gën a tappoo, gën a bëggante, gën a soppante.
Mu nekk lu rafet lool di ñu ñeel. Bu kenn amee tolof tolof ci aw yaramam wala ci yitteem wala ci nekkinam, ñun ñëpp ànd dem massawu ko. Su boobaa day nekk ngëneel ci ñun. Tey gis nga fii nu mu yàññee, rafet lool. Waa Kees aaye, mboolem ñëpp, mbokk yi, askan yeeg jàmm am jàmm yëpp ñëw teew. Gisoo tant bi nu mu rafetee, nu mu yàññee. Lii la lislaam bëgg, lii la Borom bi subhaanahu wa taala bëgg, lii la yonent bi bëgg, lu moo lii la nit ñu baax ñi bëgg. Donc nañu góorgóorlu bu baax di ci sax, di ci jàppalante ci askan ji mel ni mel nii. Su kenn xewle rek, ñëpp daal di teew, incha Allah.
تطبيقا لقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
Mu ne ngir gën a dëgëral kàddu Borom bi subhaanahu wa taala di wax ne melo jullit ñi ci seen bëggante ak seen ñeewante ak seen tapponte ak seen bëggante mu ngi mel ni benn lump yaram nit. Fenn bu mettee rek, yaram bi yëpp daal di koy yëg. Mu ne ñu nit loolu la bëgg, daayira yi, mbokk yi, ñu jàppante ci loolu. Bu kenn xewlee, ñun ñëpp daal di koy yëgandoo, daal di ciy taxaw. Bu amee mbégte ne ko noonu, bu amee safaan way tamit, ñu taxaw nañ ci mën a taxaw. Mu ne loolee la jullit bi war a nekk digganteem ak moromam ci ndigal ba nga xamante ne Borom bi subhaanahu wa taala digle na ko jaamam yi sell ya.
Manje matanak wala bukanaka nano lama, إنما المؤمنون إخوة. المؤمنون wanja bere tan ko muslima ko kebi, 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 al muslimin ne ni te han ka ko ke kere kenak. Ay ne da tan te nak wala dunna me wala mun ana ya la ko na ko.
Mu ne ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ, ay frère lañu. Même donte ne ñi nga xamante ne bokkuñu ci diine lislaam, waaye gëm nañu diine chrétien, ñoom ñëpp mbokk lañu, ndax Yàlla mii nga xamante ne moom lañ gëm, ñoom it moom la ñuy gëm ci seen Yàlla. Donc ñun ñëpp ay mbokk lañu ci Yàlla, incha Allah.
Imam Tantawi, kulli ya mata tafsir Yàlla, الحمد لله العالم الشهير. Nane wala te bankera aya yu, bala jamu aya yu wani raje. Na jam tama nak naka hadisete Rasul wani raje. Nana jaw i ka karanga ka ba josi mi seri sono ka bana dunyen o woni ka karanga. Bane mi te kano lo bombu ka karanga. Dan di ne yu gotu. Nari yulana sahra. Imam Tantawi no manja manja tabarakallah. Ya, di tafsir Tantawi, di ke maka juzu yari, munya na woni siga ba. Ala tabarakallah, na jaw manja ri nak ande jore gotu le. Mana manja mata nak tama. Ma Rasul ala al inje wala إنما المؤمنون إخوة. Mana na te ba ker nak naka Rasul mana rajami ema. Mata naka wala كلكم من آدم وآدم من تراب. لا فضل العرب على العجمي ولا العجمي على العربي ولا الأحمر على الأسود ولا الأسود على الأحمر إلا بتقوى الله. Ata banker nak, ore jore nanganden bukan kono ku figi ma ku yore. Ko ku figi ku kilani sahra, désert. O mba giyewa manji bukana ku wa ku safa. Wallahi, ata banker na manji mata nak tabarakallah nje, ku ke ka dunya ku figi. Banton ye mi yo magrib bo, mante ku par par bete ku yo, mante an ka kalbe, mante bo. Ani njo ma giyewre, ko bo tama ma ko no ya ko no ma yele ya kebon, yora yora temir u kel mu ta ja tomo, kana ban wala buru mu da kene, ko ano sa ko ma ko bare ko ga. Ani njo ba jewre, ila iti balam, yani jo mi jiri ngo nak nak kita bi kerin. Ha, ni jo bukan ka fi tene ni inje. Yani nak nani jaw mi lo feni ni, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni kono wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan kam mo mi nani manji kana no buke, bukan kan manje, buru mo di boko. Ni lo fin, man kengor, nani kengor mi nak, o me nani kam papa wala. Om pofana papa wala tamana, papa um wara fermi papa utumu, papa utumu wara fermi umu, papa utumu wara fermi umu, wala tumana kawli e fi fako.
Eni ngiane ni yumen yumen loi bani kami kutik. Mo kami Rasulullah nolal: Al arwah junud al mujannada, idha taqarabu i'talafu, wa idha tabaadu tanakaru. Suka sana yo kuyanak, kan kan ku militaire kan waje ka préparé ni frontière, frontière. Ne ngili wori ga waje be kan, ano sanjora yala mapra ya be ya paro. Il faut que lo fo. Wala wure rokki mi kala fora kololal. Nano lo fora mi achom to makunyu woro nake. Achom to na tusu mutu nake. Achom to itore lo da faso nake. Baraka.